Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaat mbégte, contentement dalal leen fii si jotaay lamb. Tey nag ñu am invité. Kon ni ñu koy waxee rek, nee naa leen ñun dañuy dox ci li nga xamante ni moom mooy égalité, ndax franchement fan yi am na li nga xamante ni mooy li amoon Ndakaaru Fass. Ba léegi nag néew ñu fi nag pour tontonte kenn. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Sowru Fall bu Ndakaaru lañ mën a wax, parce que tamit bu Ndakaaru bu Colobane mbooloo, parce que tamit Sowru Fall Ndakaaru la nekkoon. Après mu dem ba benn instant moom it ñu gis Fass Ndakaaru bi. Li tax nag demu joindre leen, moom dina ko expliquer, mais daal mën nañu wax ne instant bi mi ngi ci Colobane mbooloo, ah Colobane mbooloo. Père Sowru, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fama, di nuyu si caméra mi, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu ab Fama Lamb yëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di wax comme li nga wax ci commencement bi rek, ñëw ñu pour tontu, waaye seulement rek pour indi ay leeral xëy la doon, parce que nag wax dëgg Yàlla man am na loo xam ne du ma ci tontu, ndax it dafa dul jaadu, ndax buñ nee Kati Sawru Fall mu wax na lii, xëy na dañu yaakaar damay tontu. Wax dëgg Yàlla sama kilifa la, du ma ko tontu, ndax du Yàlla du sama morom mu may nekk di tontu. Moom sama kilifa la la ma sa doon, te moom cër boobu laa ko jox ba léegi nii. Seulement dama ñëw rek pour indi ay leeral. Ma ne wax dëgg Yàlla ñëw ma pour nokk di tontu wala leneen leneen. Di nuyu waa làmb yëpp.
Da nga ñëw pour leeral, mais tontu Sowru Fall, ñu gis ne Fass écurie Ndakaaru nga nekkoon. Ñu gis ni écurie Ndakaaru dem nga fa tàggat ay xale, kon ni ma ko waxee woon rek, dem ngeen ba créer roi des arènes, am ay mbër yu mag, xam nga ay xale yi ñëw tamit ngeen tette leen. À un moment donné ñu gis ni da ngeen di boole Fass Ndakaaru. Li tax idée boobu Fass Ndakaaru te mënu leen rester pour li nga xamante ne moom mooy Ndakaaru pour relever le défi ak xale yi?
Waaw, jërëjëf Fatma. Beneen pétition bi mu indee itam rek, xam nga dama wax ci journal. Bu ma waxee ci journal itam, xëy na mën naa am du ñëpp ay lire journal. Il fallait que ma leeral ñi nga xam ne xamuñu, parce que am na ñoo xam ne peut-être duñu lire journal wala duñu ko dégg ni ma waxee. Parce que li ma wax noonu defe naa ni kenn du ko dindi, kenn du mën a dindi ma wax, parce que man ay fee laa wax. Tey dama wax ni mu demee, fenuma ci, waxuma ci dul noonu. Choix bi nag wax dëgg Yàlla man xaw ma ko, franchement parce que bu ma wax dëgg xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla.
Fass Dakar xamoo choix?
Yàlla xam na, Yàlla xam, xaw ma ko, wallaahi laa sim xaw ma ko.
Yow xanaa woon nekkoon Dakar?
Waaw, fa laa nekk de, wax dëgg Yàlla fa laa nekk de.
Yow manager nga woon?
Waaw, manager général Ndakaaru.
Bokk ci staff bi?
Waaw.
Di wutal xale yi combat?
Waaw.
Yow kon ba Fass Dakar bañ koy boole yëgoo ko, da ngaa jékki-jékki rek gis ko?
Wax dëgg Yàlla yëguma ko de, wallaahi laa sim, boo la waxee dëgg rek. Yëguma ko, wallaahi laa sim. Yëguma ko, dox nañ ko dégg, doon naa ko dégg nag ci ay rumeur, doon naa ko dégg ay rumeur ñu koy wax, waaye nag comme man ki nga xam mooy suñ kilifa moom laa nekkal itam, chaque jour dañu gisee, chaque jour damay jaar këram, ñu seq lu bari bari, muy sama kilifa comme ni ma ko waxee.
Muy Kati Diop.
Muy Amadou Kati Diop di suñu kilifa. Chaque jour dañu gisee, man ma koy dégg, bi ko xale yi déggee itam interpellé nañ ma ñoom. Ni ma naa ko naa leen laaj li nangam nangam, ma ne noonu mënu ma ko laaj, wax dëgg Yàlla mënu ma ko laaj, comme ñun ñoo nekk. Su fekkee am na, man moom gëmuma ko, man leen gëmuma ko, su dee am na, ah Kati dina ma ko wax, mais comme waxaguma ko nag te mooy sama kilifa, man du ma dem di ko laaj dara, damay toog di ko déglu rek. Mooy suñu kilifa, parce que nag saret di jiitu fos. Ci noonu la demee.
Kon li mu doon li muy wax ne moom moom Dakar, kon moom wane na ko moom moom Dakar. Parce que tamit comment ça fait mu nekk ak yéen ba pare, yéen ngeen nekk même écurie Dakar di défendre écurie Dakar, kon Père Kati Diop, Sowru, kon yéen kon lan ngeen Dakar, kon Kati Diop moom moom Dakar, kon dëgg la.
Waaw, non, xam nga ñun xëccoo ñoo moom, xëccoo ñoo Dakar ak moom.
Mais d'accord nga ne moom moom Dakar?
Non, moom Dakar, man problème amu problème, man amu problème yooyu. Amu problème mu xëccoo lii wala non, man amu wax dëgg Yàlla.
Mais kon ni mu waxee, kon yow ni nga waxee, kon daa jàpp kon moom moom Dakar dëgg la.
Non, d'accord, ba tey damay nangu loolu. Xam nga dafa am kii boo xam dama ci dul nangu di ci sori. Moom moom Dakar. Kenn xëcc man Sowru man, parce que man sama bopp laay waxal. Man xëccoowu ma Ndakaaru, xëccoowu ma écurie bi, xëccoowu ma ak moom dara, wax dëgg Yàlla moo ko moom, amu problème boobu.
Da ngaa ñëw fekk ko fa.
Man fa ci ma wax dëgg Yàlla ci membre de fondateur nag ci laa bokk.
Yow mi?
Waaw, man wax dëgg Yàlla bañ koy formé sama kanam la, wax dëgg Yàlla. Membre de fondateur ci laa bokk nag, waaye moom man am ay moom man wax dëgg Yàlla logique boobu. Ñëw ma ci façon boobu moo ko moom, man amu problème, parce que nag man ba léegi li ma wax su naan waxuma waxu maa moom Ndakaaru, waxuma waxu lii nii, déedéet, man moom moo ko moom, moo ko moom. Man néew ma ci logique boobu.
Moom moo ko moom, amul problème, moo ko moom, def na li mu bëgg a def. Comme ni mu ko waxee bi, def na li mu bëgg a def, problème amu ci. Ci sama xalaat bopp, problème amu ci, lépp na rafet rek.
Moom moo lay indi écurie Ndakaaru?
Déedéet, man andi waaw, mën naa ni moom fa indi. Parce que xam nga am na fu mu wax sax effectivement, loolu aussi wax na dëgg. Xam nga Ndakaaru du ni muy demee, duñ fa indi ki, duñ xëcc kenn, duñ woo kenn. Man support, man du ma ni sax, xam nga nee na supporter de Fass.
Ok, kon supporter Fass.
Man damaa romb supporter de Fass. Sama papa moo nekk supporter de Fass. Sama papa ba daan supporter Mbaye Guèye, nekkoon fu ne wax naa ko fa, nekkoon tailleur à Saint-Louis. Su Mbaye Guèye amee combat, day gonte Saint-Louis, ñëw fanaan Dakar seetaan ko, mu jeex, mu fanaanal, xëy dem ñibbi. Man loola virus boobu topp ma bi ñuy ñëw, man en même temps may supporter Moustapha Guèye. Nekkoon ñu jiite fan club bi, bokkoon naa ñu jiite woon fan club bi, maa ngi dëkk rue 45 angle 30.
Ah, kon li mu doon wax supporter Fass nga woon, kon da koy dëggal.
Waaw, non, man loolu wax naa ko fu ne, supporter de Fass la. Ko kay man ko kay amul ko kay changé, supporter de Fass laa woon. Waaw laa woon, ko kay moom man ama problème boobu, supporter de Fass laa woon. Supporter de Fass laa woon. Te ba ma fay nekk itam, à réunion bu ñu wax, bu ñu réunion bu ma saam, damay wax ni man lu kati dugg ma dugg ci, lu mu jàpp ma jàpp ci. Te dugguma ci loolu boobu bële, parce que sama kilifa la aussi. Sama benn rak moo ma boole ak moom. Yàlla def ma xamante ñoom Moustapha Guèye, ñoom dem si yàlla Gambi Kayta, xamante ñu bare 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 bare. Ba ni mu ubbee école di Ndakaaru, bi mu ko ubbee tam, comme man ba ma ñëwee, wax dëgg yàlla am na yaatal na ma ci boppam, lu mu dugg ma ne ca, parce que loolu laa gëm. Bi mu ko kiyee tam, man ma rejoindre leen. Nekkaat fa ba léegi ci ñoom. Di jàpp ci xale yi, nekk mën naa ni xëy la nekk fa supporter wala nekk fa lu mu mën doon rek, en tout cas ànd naa moom ci ngor. Ba yàlla def li muy def, ñu amay champion, ñu nekk di liggéey, di dóor daanu, dóor daanu, dóor daanu, ñu bëree bëri nekkoon nañ fa, wax dëgg yàlla. Mais man boobaa tam man gëm-gëmu xale yi laa amoon, xale yu ndaw yi surtout ñoom laa amoon. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba yàlla def li muy def, ba champion bi génne fa muy Yaxya Diop Yékini, mu formé aussi ay xale, ñu koy jaajëfal aussi ci loolu. Mu formé Yaxya Diop Yékini, mu dem a dem ba xëy na la mu waxoon ba mu koy gis drapeau chef de l'État bi ko sàlloy daan, yàlla barkeel gi miñam, mu dem ba yóbbu ko ba mu nekk roi des arènes, muy sag ci ñun ñëpp, di sag ci ñun, di sag ci moom, ñu di ko sagoo. Bi Yékini jeexalee, ñu mu formé waat ay xale, mën nañ cee cité Malick Niang, mën nañ cee cité Yékini Senior, mën nañ cee Brise de Mer, mën nañ cee cité Boy Ngaay, Antoine Bakhoum, Youssou Ndour, champion yu dul jeex. Mën nañ leen a cité. Mu formé leen ci doxal boppam. Comprendre nga? Bi ñooñu demee ba ñu dem, mu format ay jeunes, mën nañ lim ba léegi, mën nga lim Tonnerre 2, mën nga lim Anti, mën nga lim Ibou Afia, mën nga lim Boy Jobaas, mën nga lim Fils de Mbaye Cissé, mën nga lim Ama, mën nga lim, mën nga lim, mën nga lim, mën nga lim.
Ak Koña 2.
Ak Koña 2. Mu nekk ay xale yoo xam ay ñoom cité bu Anti ak yeneen xale yi, mënu ma lim ñëpp. Mais vraiment mu promouvoir ay xale yoo xam ni macha Allah ñu ngi nekkan ci yoon dem ba ñee demee tam, ñoom xale yooyu ñu nekk ay xale gëm seen bopp. Nit ñi à chaque fois dañu wax ne moom ñun si wàllu bopp paa bi ñoom dinañ ko sagal. Ñun duñ dem fenn, fii la ñuy toog jëmmal équipe bi. Te yoo loolaat wax dëgg yàlla ci loolu lañ ne, ndax mën na leen.
Te Père Sowru, bañ boolee Fass Dakar, ñu gis ni dafa am benn clan bu ci am. Ndax ñi ngi koy dégg sax ci waxinam que ni moom deux personnes moo ko topp, mais dafa am ko influencé xale yi, ku ci mel tey Sowru Fall. Yow yaa influencé xale yi, xale yi bañ leen joindre, nga formé sa équipe bopp.
Non, man du ma influence kenn, parce que wax dëgg yàlla réunion bi ñu def këram lañ ko defee, te man maa woote réunion bi. Bu même bu dara damay jaar buñ ko, parce que sama kilifa la aussi. Damay jaar këram, ma toog, ma jaar këram fekk fa moo père Mbaye Cissé, fekk maa ngi dégg rumeur bi, mais comme waxumaat, wax dëgg yàlla man du ma laaj. Man damaa jàpp ni comme man maa fi nekk boobu léegi, bi xëy na bi Yékini demee, parce que équipe bi ñu bare bari xëy na Yékini moo leen indi wala mbëru mag moo leen indi, mbëru mag moo leen indi, ñoom ñëpp ñu dem, man kese ma des fa.
Amul kenn, xam-xamam la yor de.
Waaw ah.
Nee na moom xam-xamam la yor.
Waaw, non, moom laa lay wax ni non, xam nga loolu kenn du xam nga loolu laa lay wax ba léegi nii. Xam nga man weddiwu ma ba léegi li mu wax, man damay leeral rek. Xam-xam la yor kat yi, ñun ñoo mujj xam xam-xamam. Xam-xam boobu kenn wérantiwu ko, ñun duñ ko war parce que ñun xam ne lim produire. Est-ce que am na ku ko produire fii? Est-ce que am na? Bu ñu waxtee dëgg, li mu produire moom amul kenn ku ko produire, amul kenn ku ko produire. Xam-xamam kenn du ko, kenn amul kenn ku koy nattable.
Kon de moom am ci amoo ci déception quoi.
Waaw, am naa ci quelques déceptions, parce que dama jàpp ne rek xëy la bon mën naa ne déception la, du déception.
Non, mais soo am la bett.
Waaw, am na, am wax dëgg yàlla bi man ci réunion bi wax naa ko, nee naa ko man lii ba ma ko yàgg dégg yàgg na. Man bu dee bu seetaanee dina xam ne wax naa ko ci réunion bi, nee naa ko man lii ba ma ko dégg yàgg na, mais dama noon kenn ñi ma ko wax kat yi. Yàlla xam na loolu, dama noon lii kenn ñi ma ko wax kat yi. C'est le fait que waxuma sax pour kii Fass wala yooyu dem, maanaam comme moom nekkoon na fa génnaat formé écrit ba mu toll fenn fi rek, dama jàppoon ne xëy la te li ko dese ci carrière wu làmbam, ñu ñaan yàlla suñu borom yàlla gën koo guddalu fanam bu baax a baax.
Mais bareetul.
Waaw, xam nga tey li ko des ci carrière làmbam aussi, xëy la mën naa am ci kanam tuuti moom mu noppalu dem jël retraite am ko ñëpp. Ma jàppoon ni xel dina jéem a góorgóorluwaat, ñu jàppale ko mu prévoir yeneen xale ñu génn, mu bàyyi ko seen loxo. Man loolu wax dëgg yàlla loolu la amoon, mais déception am naa ko, bu ma la waxee dëgg rek, pour raison de Fass man am man tuma par personne am naa déception. Qu'en tant que influence amul, parce que ban bi ci xale yëpp toogee Li ma wax dafa leer, man du ma jëlal kenn décision, kenn laa lu jëlal décision. Man nag sama bopp dama libre. Bi xale yi toogee, dama ne leen man de xale yaa ngi nii, man nag du ma jëlal kenn, man sama décision bopp laa jël, man du ma waxal kenn. Kenn ku ci ne am nga sa gëm-gëm, yaa xam ne sa bopp, yaa xam li nga gëm, yaa xam li nga gëm, mais man dama part personnellement Sawru Fall moom man dem ma Fass. Waaw, man leen man moom demuma Fass.
Ndax demoo Fass? Léegi tax mënoo woon dem Fass?
Non. Non, mënu faa dem, gisuma fa sama bopp, c'est tout. Gisuma fa sama bopp. Loolu rek la, man dama part gisuma fa sama bopp. Gisuma fa sama bopp.
Te xale yi ñoom lan la ñooñu?
Waaw, xale yi bi ñu defee loolu ba pare, comme li ma wax ci journal bi, damay indi leeral. Benn xale bu ñuy wax Alou Badou.
Alou Badou.
Doom ci dul Baka Sarr. Moom actuellement bàyyi na bëre. Moom moo jëkk a jël parole. Ni ko yow de sama papa yow la la joxoon. Man la yow la joxoon nga di ma entraîné, man sax Yàlla def na bàyyi naa bëre, bëreetuma. Mais man su fekkee maa ngi bëre ba léegi de, man Fass gisuma fa sama bopp. Kooku moo jël responsable boppam, moom bëreetul, mais da wax dëgg Yàlla daana ñëw di jàppale xale yi, den encouragé. Ñu pare, Sibel jël. Sibel, ça fait un an parce que ñëwul entraînement.
Te yaa nekkoon kii yow?
Manager am.
Manager.
Ça fait un an ñëwul entraînement. Kon xëy na mën na am xëy na xew ci écrit wala li xew ci xale yi, xëy na peut-être mën na am xamu ko. Mu jël parole. Bi mu jëlee parole daal di ni Diop, man loo an foo jëm fa laa jëm, man damay ànd ak yow à 100 %. Ok, ñu nangul ko ko moom parce que li ma wax dafa leer, kenn ku ne jël responsabilité. Mu jël responsabilité am. Ñu pare, beneen xale bu ñuy wax, bu ma jumulee, Picca jël, mooy la entraîneur. Mun ko man de yaa ma takkal ngeem ba ma xëy bàyyi. Waaye Fass moom bu fekkee man dama fay demaat, jaral na man ma bu ngoon jotee rek ma dem defar sama yaram, ñëw toog jàpp sama jaam, mais gis fa sama bopp. Kooku jël na responsable boppam, man influence ma kenn parce que du ma influence kenn, parce que xale yi man moom ma leen aussi. Parce que nit ki tam da koy bàyyi mu indépendant. Moom ma leen, du ma leen influence, du ma leen def lu leen neexul, te man du ma façon nit boobu, du ma façon nit boo xam damay def lu ko neexul. Non, non, man li ma gëm moom dama koy wax, li ma gëm dama koy def. Keneen ma bàyyi keneen ak gëm-gëmam, du ma imposer kenn dara. Wax dëgg Yàlla, man fonction bopp laa yam. Biñ pare, Siteu bu anti jël. Bi mu jëlee moom itam ni ko ñun doomu Fass lan, su doon dem Fass kenn duñu fa yóbbu, xam ne ñu def dem fa, ñun bëgguñu dem, ñun dañuy toog fii ak suñu groupe liggéey, gëm suñu bopp, dañu gëm suñu bopp, foofu la ñu toog. Ñu pare, man ma jël wax la comme li ma wax ni léegi, man de lu koy fee parce que ci journal bi bind nañ ci aussi, am nañ njuumte, moo tax aussi ma indiwaat pour leeral, parce que dañ ni écrit waxee Moussa roi des arènes. Non, man waxuma loolu. Dama ni ko bu fekkee formé sa écrit nga dem ba génne fa roi des arènes, nga dem ba génne fa roi des arènes boo xam tey li mu def ci làmb gisaguñ mbër mu ko def te jàpp ñu mbër dina ko def. Man loolu defe naa ni man du ma dem di joindre benn, du ma dem di seey ci fenn.
Mais est-ce que tey nga rejoindre woon écurie Fass du sa intérêt? Parce que gis naa ay icônes yi fa nekk, ku ci mel ni Moustapha Gueye, ay Gris Bordeaux. Tey Père Sowru Fall da ngay gën a am doole buzz bi, ndax Gris Bordeaux xam nga ay ñoom Gris 2, ay Lac Rose, ñooñu tamit nga dem joindre leen day gën a kii, wala yow loolu daal?
Non, xam nga man sama buzz du man ba wutuma buzz.
Pour joindre leen écurie Fass quoi, day gën a am doole.
Doole comme?
Comme icônes yi fa nekk, ay ñoom Gris Bordeaux.
Waaw, man sama icône man bu dee bu demee ba loolu ba am ba pare, pour man ngay laaj directement li muy wax man. Man moom icône yi ma gëm mooy xale yu ndaw yi.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.